Siyaar ñëpp. Waaw, 2021 bi bu ndaree ñaaw, Yàlla na mel ni 1993 yaa fi, parce que 2020 dañoo génn ci dynamique bu métti, kon waruñoo duggaat ci lu métti, parce que ñun defal nañ fi confinement 3 mois, couvre-feu, te Yàlla rek tax. Papa président, xam naa ne da ngaa juum, ñu ngi jégalu nag, xam nañu da ngaa juum ci li nga communiqué, mais wàccewaat ko, couvre-feu bi arrangé wuñu. Waaw, parce que ñun ñii balaa ñoo am guddi, sama yaay jaaykatu cere la, guddi ba guddi lay jaay, te lu mu am ci kër gi la ko yóbbu. Papa président nag, ñu ngi lay ñaan, yaay papa yi ñëpp, parce que ñun es bi ginaar lañ rek, heure heure la ñuy xaar mu ñu tëdd. Waaw, ginaar moom timis bu jotee mu dugg ci ngundaam, te xam nañ ñu timis lañuy xaar ñu dugg suñu nguna. Yaay suñu papa nag, parce que lu la neex ngay doxalee ci réew mi, waaye te Yàlla rek tax, si barki Muhammadu Rasulullah nga wàccee maanaam couvre-feu bi, waaw.
Likey.